Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi. Xam naa ni qualité vidéo bi du baax, mais il faut ñu am lu ñu bëgg a wax tuuti rek quoi, parce que franchement, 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 man fi mu nekk nii sama bopp bi sax normal quoi. Gis nga weer bii nii, dama gis ay mort, dama gis ay mort, dama gis ay mort ba man instant yi xaw ma sax lu may def quoi. Sama bopp bi nii normal quoi. Gis nga su ma jógee si lii, damay soxla sax attention médicale quoi, parce que man instant yi noonu nekkuma quoi. Booy yéen ñoon di dugg si gaal gi di ñëw fii, xam naa loolu kenn mënu leen ko tere quoi, parce que da ngeen dëkk dëkk boo xam ñu fa nekk jiite leen amuñu jom, ñi gouvernement yi nekk foofu amuñu jom, amuñu benn dignité, yor sa dëkk ñu leen di assister mel ni ay mbànjan. Lii dafa sax ñaaw quoi. Waaw, sama mbokk yi dugg si gaal gi laa bëgg a waxal quoi. Booy yéen ñi dugg si gaal gi di ñëw fii, gis nga ñii ñu ngi dañu may oo chaque jour, mais gis nga man dama gis ay mort instant yi ba sama bopp bi baaxul quoi. Billaay wallaay azim, dama jooy bi moo tuma rangañ. Ah, lu leer laa leen xamal nii. Booy, ngir Yàlla, yéen ñuy dugg si gaal gi di ñëw fii te Yàlla rek tax, li lay wali rasul, avant ngeen di dugg si gaal gi, dem leen ngeen ut gilet de sauvetage quoi. 100 000 francs, 10 000 francs lay jar daay wala anyway, mais ut leen ko ngeen sol ko. Au moins bu ngeen daanoo suñu ndox mi, la majorité mënuñu fay, au moins ngeen am assistance, ñu mën leen dimbali quoi. Loolu rek laa leen di ñaan quoi. 400 000 yi ngeen di fay wala 300 000 yi ngeen di fay di dem di fay ay borom gaal, jël leen benn 5 000, benn 10 000 francs, ngeen dem si dëkku géej gi, am na ñëpp dañuy jaay gilet de sauvetage, ngeen sol ko quoi. Au moins dimbali leen dina gën a yomb quoi. Ok, beneen affaire yi ma bëggoon wax mooy yéen, avant ngeen dugg si gaal gi aussi, dem leen si pharmacie yi quoi, ngir Yàlla ngeen jënd. Am na benn produit bu tudd Biodramine, en espagnol dañ koy wax Biodramina, en français c'est sûr que am na. Ngir Yàlla ut leen ko quoi, parce que man damay gis booy xamul leen rey ay wàccu, dañuy neer, dañuy neer ba ni dañuy neer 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 li ñu lekk lépp ñu neer ko. Bu ñu paree dañuy neer lu verte verte verte, suñu paree deret la ñuy neer quoi. Au moins ak Biodramine boobu boo ko amee, boo si jëlee ñaari pastilla par jour, maanaam ñaari doom par jour, au moins doo neer quoi. Man loolu rek laa leen digal quoi. Xam naa ne gaal gi kenn mënu leen ko tere quoi, parce que da ngeen dëkk si dëkk boo xam moo gën a riche faax Espagne quoi. Mais ay cuune, duma sax bëgg a wax wax ju ñaaw quoi, ay cuune, ay ñu amul benn dignité, ñuy gis seen ay njaboot ñuy dee si àll bi, amuñu sax lu ñuy rus quoi. Man lii rek daf ma, man en tant que sénégalais, man gis nga booy dama jooyee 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 ba amatuma rangoñ. Gis nga wax laa leen, su ma jógee si lii, billaay dama soxla assistance médicale quoi. Message bi lii rek la woon quoi. Comme yéen kenn mënu leen tere dugg si gaal gi, parce que voie yi ñëw fii normalement am na quoi, ñëw fii règle en règle mën na nekk, mais xam naa ne kenn mënu leen dugg tere dugg si gaal gi. Bu ngeen koy def, au moins ngeen dimbali seen ay mbokk, dimbali nit ñi di leen assister fii quoi. Ut leen ay gilet ngeen sol ko quoi, ay gilet de sauvetage ngeen sol ko. Bu ngeen amee gilet, bu ngeen amee Biodramina, après bu ngeen dépensé même pas 20 000 francs, di ngeen gën a assurer seen sécurité quoi. Loolu rek ko moo nekkoon message bi quoi. Man instant yi xaw ma lu may wax quoi. Voilà, nekk leen si jàmm, xewal, ciao.